Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Jërëjëf, loolu moom ku ne mën naa jóg taxaw wax ko fii. Jërëjëf, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi fees na dell ak njariñ, maanaa itam yaatu na, te itam ku ci ne rek dégg na ci loo xamante ne bi bu ca sukkandikoo mën na cee defar àddunaam ak alaaxiraam. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax, sëñ Fallou, ci disponibilité bi ak waxtaan wu tënk wu am fasaaxa wu leer wi, ndax ku ne xam na ne waxtu wi moo gàtt, waaye li nga xam ne waajaloon nga ko sax pour war koo jàllale moom, liñ naan li duuf ci nag wi xajut ci cin li moo ñu ci dal. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral te itam taxaw la ba nga yeggale saw yoon, musal la ci ndox ak lépp li lor ci àdduna ak alaaxira, te nangu la sab liggéey. Waaye nag xam naa du asaar, ndax liñ naan doomi doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la masa xaw ma nan. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa ne di def ab taxaw seetlu bu gàtt rek ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom sëñ Fallou mi ngi ko doon jàllale ci thème bu tënk boobu di at-taawun alal birri wa taqwa. Wax nañu lan mooy dimbalante, ndax dañ naan jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am. Te ku ne xam na ne sunu waajur yi ñuy fàttaliku tey jii, sunu borom dimbali ne ko ci ak dundam ba mu def ci lu bare bare loo xamante ne bii nit dund na lu ëpp 200 at te lu deful lu toll noonu. Ndax dañ naan jenn jëmm mën naa ñëw ci àdduna wecci junni ngir ak njàmbaaram, waaye junni nit itam mën nañoo taxaw te duñ mën a wecc sax kenn. Kon loolu day feeñ ci moom, ci jàppalante gi nga xam ne doon na ko jàppalante ak nit ñi, ak dimbali gi mu doon dimbali ci jëf njekk ak teraanga. Li nga xam ne mooy albirru itam ñëw na ci lu yaatoo yaatu, ak taqwa te mooy ragal Yàlla. Jëmmi Baye Mandiaye itam, li nga xamante ne bi Yàlla dimbali na ko ci xelam ak xalaatam ak dooleem ak kattanam, te lépp mu jeexal ko ci mbindeefi sunu borom yi, loolu lu yaatoo yaatu la. Ndax alquran ji nga xam ne moom lañ jàng léegi ci ngoon, wàcc ci kaamil, def ci ay salaatu ala nabi yépp, yéene ko yool bi, ku ne xam na ne am nañ ci yaakaar ju dëggu ju ne defal nañ ko la mu gën a bëgg. Ndax fii ñu doon jàng alxuraan di ci jàkka ji, taxawaay bu am solo la ci taxaw. Ku dugg ci dëkk bii, la ngay njëkk a xam mooy xam ne fii dëkkub diine la, dëkkub lislaam, ndax soror bi ngay njëkk a séen. Te ginnaaw Yàlla, bu soror bi taxawee nii, jàkka ji mel nii, jëfi Baye Mandiaye lay wone. Jàkka ji ñu ko doon jànge noonu, téere bi nga xam ne moom lañ ko doon jàngale alxuraan sax, Baye Mandiaye moo ñu ko baaxee fii, ñu teg ko fi ngir di ci nafar alxuraan. Kon li ñu ko defal lépp ci jëfam lañ sukkandiku ba di ko defal loolu. Ñaan yi ñu ko ñaanal itam, ñaan day loo xamante ne bii lu am njariñ la, ndax Sëñ Tuubaa nee na ñaan dina jariñ ku faatu, waaye dina jariñ it ku faatuwut, te itam yow mi ko def dañ ci am tuyaaba. Isi du'a maytan yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul umur wa yujibul ujur. Kon loolu rek lañ jublu, ndax xam ne mënuñu koo defal lu gën a rëy ci moom jàngal ko alxuraan. Te itam ku ne xam na ne ku neex a jàngal alxuraan, ndax taxawaay bi mu ci amoon. Sëñ Fallou wax na ko léegi, Baye Mandiaye lim defar ci ay daara, yaakaar naa moom sax xamu ko ba keneen di ko xam. Lim ci taxawal ci ay daara, jàpp naa ne moom ku ko laajoon xamu ko. Kon loolu keneen mënu koo xam ba taxaw fii di ko wax. Te itam dañuy wax ne al madaris xablal masajid, bala ngaa tabax jàkka na nga tabax daara, ndax nit ñi mën a jàng ba xam seen diine, buñ duggee ci jàkka ya mën a xam la ñuy def. Waaye fuñ ko mës a gis mu tabax fa daara rek, dendale na jàkka ca wet ga, da ngay génn ci jaamukaay bi dugg ci jaamukaay Yàlla bi. Te itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon jàkka ku tabaxal sunu borom ab néeg ci àdduna, dontal dafa toll ne tàggum picc, sunu borom tabaxal la pale bu rëy ca aljanna. Tàggum picc ku ne xam ne ne jàkk mënu ne toll, waaye loo ca def lu mu néew néew rek, sunu borom dina tabaxal njënn lu rëy ca aljanna. Kon moom liñ koy ñaanal mooy alqabul, li mu jëf Yàlla na ko sunu borom nangul, ndax ku daan taxawu ay mbokkam la, taxaw aw askanam. Dëkk boo xamante ni bii dem fa jafe na, dana fexe ba dem fa yomb. Lépp loo xamante ni nit ña fa nekk mënuñu koo ñàkk ngir mën a toog ca dëkk ba, dana fexe ba loola am fa, nit ña mën faa toog, toog fa ci sécurité, mën a yeggale seenu jaamu Yàlla. Ku ne xam na ne yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon nit bu génnee àdduna jëfam yépp dagg na, jëfam yépp dagg na ba mu des teen bu mu gasoon Nit ñi di ca root di ca jariñ, wala garab goo xamante ne bi jëmbatoon na ko, nit ñi di ca toog di ca keru, wala doomam ju baax joo xam ne am na ko mu di ko ñaanal ginnaawam. Te loolu lépp nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax lu ci ne Alaaji Mandiaye Jong bàyyi na ci lu baree bari, ab lim bu takk. Waaw, màggal gii nga xam ne moom la ñuy def di ci sant Yàlla, ku ne xam na ne xéewal gi ñu sunu borom defar bañ ko ci sant, xéewalu ndox la woon, te kat ab teen la woon booba. Baye Mandiaye ab forage bay boobu ñu ne moom la ñu defal ñun, te def na ko feneen fu dul fii, dëkk yee gën a rëy, fenn fu ne dem na fa bënn fay forage. Kon tuyaaba joojee ci am, nit ñi di ca jariñu lépp, ñu ngi ñaan Yàlla na sunu borom jotale ko ci tuyaaba ja ak yool ba itam. Li gën a neex nag ci jëf ji, li muy rëy rëy, mooy da koo def ci biir mbokkam, ndax mag ñi dañuy wax ne jokk mbokk weesuut lépp loo am ci lu baax loo dikkal ci njariñ, nga lépp loo mën a yeggale ci say mbokk, nga fexe ba mu yegg ca ñoom. Lépp loo leen mën a fanqal ci ab safaan itam, nga fexe ba fanqal leen ko. Nee nañ gudd gàtt lool rek mooy jokk mbokk. Te itam Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp koo xam ne yaa ngi jokk say mbokk di képp koo xam ne yaa ngi jokk say mbokk, nee na sunu borom dina defal gudd fan, dina la def itam nga am wërsëg. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsaa lahu fi asari falyasil rahima. Ku bëgg am wërsëg, bëgg a gudd fan, na ngay nangoo jokk say mbokk. Nee na woon itam jokk mbokk ku koy def, sunu borom dina tabbal aljanna. Nee na woon yéen nit ñi, bu ngeen bëggee dugg aljanna, na ngeen di siiwal ab nuyoo, ko romb sa mbokk nuyu ko, di nangoo berndeel jaami Yàlla yi, di nangoo jokk seeni mbokk, tey julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Nee na bu ngeen ko defee rek, da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. Yaa ayyuha nnaas, afsu salaama wa at'imu taam wa silul arham wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Kon Baye Mandiaye li mu def ci jokk ak mbokk, xam naa sax du ma ci guddal, ndax mbokk yi fi teew am na ci ñoo xam ne dinañ ci def ay témoignages yu am am solo yoo xam ne incha Allah ñoom it danañ ko indi. Kon xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi. Sëñ Fallou, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Daal di jox sëñ Jibi Jong moom sëñ Issa Jong, moom mi ngi ci jataay bi, mooy jël kàddu ci turu daayira Xidmatul Xaddim bi nga xam ne ci seen yitte ci lañ taxawale ndaje mi. Bu ko defee mu ñëw jàllale kàddu sëñ bi, ci sant mbokk yi ak mbooloo mi, jàllale waale itam liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi waaye daayira Xidmatul Xaddim ñu ngi koy liggéey daaw ba ren, ak waajal gi nga xam ne moom la ñu waajal màggal gi ci ay ñaan, ci ay kaamil yoo xam ne jàng nañ ko jiital ko, ak ay xasida, salaatu ala nabi, ba ci lépp lu baax loo xam ne yaakaar nañ rek mën naa jariñ ñi jiitu ñu woon ñu def ko. Loolu liggéey boobu danañ ko jébbal léegi nii incha Allah Baye Issa Jong mi nga xam ne mooy kilifa gi. Loolu sëñ Jibi incha Allah dana ci ñëw. Kon dañuy wàcc foofu kàddu yi, bu ca noppee ñu dem ci mbokk yi nga xamante ne bii itam teew nañ fi te am yéene yi def ay seede yu am solo yu rafet ci sunu waajur Baye Mandiaye Jong, ñu jël ay kàddu ñoom it, te ñu fexe rek ba lépp ñuy ñaan lu ci mën a gàtt rek, nu mu gën a gàtte rek ni la gëne, ndax bis bi yëmut ci tey. Dañoo bëgg bu subaa incha Allah itam nii ñu ko defee ñu defee war ko noonu, fekk itam mbokk yu baree bare mën a teew, ñu waxtaane waat jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi Baye Mandiaye Jong. Ndax thème bii nga xam ne moom la suñu Fall doon waxtaane dafa doon thème bu jàkkaarloo ak moom, jàkkaarloo ki jëfam, jàkkaarloo ak ay jikkoom. Waaye bu soob Yàlla, bu subaa jàmm moom ci moom rek la ñuy waxtaan incha Allah. Kon sëñ bi, bismillah.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul. Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waajur yi, kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu ci saw sant, di la fay ci saw tur. Danañuy baaxoo dégg sax léeg-léeg ñu ne ñu ngi lay nuyu ci saw tur, waaye nun dey dafa am lu nu dal tuuti, mooy maaram danoo jële woon Jolof indi nu Bawal, nu yàgg ci Bawal Bawal yi ba mujj ñu naan Bawal Bawal ngeen, waaye Jolof lan bokk. Liir bi nag ba mu juddoo ñëpp xam nañ nu mu sant, bi ma amee 8 fan lañ soo ko xamu turam. Waaye lépp lu doomu aadama di def te tegu ko ci ndigal, loolee dafa amul njariñ.
Bu doon na day jariñ àddina wala mu war a jariñ àddina it, ndax da koy def ci jommi boppam wala ci coobare boppam te teg ko ci ndigal, loola bokkul ci li nga xam ne bii mooy li nu nam wala mooy li nu bokk, muy Cheikhul Khadim mi nu bokk. Man nag fii ngeen ma joxe kàddu, bu doonuloon ndigal lu jóge ci waajur yi toog, keneen munta wax ba ma ñëw di toog fi di yëkkati benn kàddu. Li ko waral it mooy lenn, dama koy sant sunu borom bi ma sunu borom baaxee njaboot nu war ma mën a wuutu ci lépp, ndax bu ma génnee, bu ma leen wanee ginnaaw, samam xel mën a dal. Waaye kon jëmm ji ma dendal moom, loola may na ma fitu su ma faatu woon bisab tey, suba dana am cant. Doom la, jarbaat la, rakk la ci lépp. Ndokk nag bi ma suñ borom baaxee loolu. Waaye li mu wax ba pare, buñ ma fi bëggee wax loo beneen kàddu, daf may jaaxal. Waaye nag comme sama kilifa nee na, Baye Saa nee na ak njàmpe nañu naa wax ki tax ñuy wax mooy kan. Bu subaa danañ ci sori, ndax nit boo bëggee wax ci moom da ngay xam ku mu doon, te li ko ñor mooy mbokk ko ñoroon. Dara ñoru ko woon ci àddinaam lu dul ak mbokk. Ci biir ñor googu mbokk, mu judd ci mbokk gi, yaru ci mbokk gi, màgg ci mbokk gi, léppam mu yëkkati woon ko def ko ci mbokk. Kon xaj na loolee suñ fi teewee ñu mën ña ñu ne wax ca ñaari baat. Kon mooy kan? Mandiaye Jong mooy kan? Soxna Mbàkke Taala ko jóg. Kan mooy Mandiaye Jong? Moor Jongo ko jur. Kan mooy Moor Jong? Fatimata Ñas moo jur Moor Jong. Mandiaye miñ ko dippee di seen maam, moom lañ joxoon Fatimata Ñas mu taawloo ci jee jong, teg ci Mor Jong mu jur Mandiaye. Kan moo ko ko joxoon? Maam Mor Anta Sali dafa jóge Poroxaan ñëw Pataar ànd ak Lat Joor. Mu ne am soxna su solu dàllam, jamono naqari, ñu dégg ni ñu ne Pataar day xéewal ya fa ne amul ci Sénégal benn dëkk bu mel ni moom. Ndax booba Pataar am na ciw sëb ngoxe. Soxna soosi am doom ju jigéen, boroom këram nelaw, mu boot ko di dox ba dégg Pataar, mu ñëw fekk fa Maam Mor Anta Sali, mu nuyoo ak moom. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko damaa amul lu dul benn, sama boroom kër nelaw, ma bëgg raw ak fu ma ko rawale. Ñu ne ko dégg. Maam Mor Anta Sali ne ko baax na, toogal. Am ci mag ñi ñu ne ko am na doomam joo xam ne bi de càll bi lay ne, du jaxasoog nit ñi. Booba Sëriñ Tuubaa ba ñu daan wax dofab Maam Mor Anta Sali bi, bu masaa jóg, bu ko jigéen ñi séenee dañuy samp seenu xel, yaakaar ne day dóore. Bu ñu xamee ñu ne dofab Maam Mor Anta Sali baa ngoog, dofab Mor Anta Sali baa ngoog. Benn bis la jóge ca àll ba jub jigéen ñi ci teen bi, ñu taw am ci ku daanu, mu romb ko, xoolu ko, ñu naa kii ka ndeke du dóore. Waxuñ ko pour addi suñ de ki doon addi sama doom addi na ba noppi, waaye ki ngeen di wax mooy kan? Ndax nit bala nga koo xam da ngay xam fu mu bawoo. Soxna soos yi moom la Maam Mor Anta moo njëkk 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 tabaxal inde kër Maam Mor Anta Sali. Xamuñu woon lu di inde, seen këll lañ ba noonu di ko def inde. Moo njëkk tabaxal Serigne Touba ndaa, duy ko ndox, topp tànk Serigne Touba ba xam fu muy Garab gi muy yendu ci àll bi mu tekk fa. Keroog bi ko sëriñ bi gisee daa laajte, ñu ne ko soxna soos fi ñëwoon ne daa amul lu dul benn di wut fu mu raw de, moo ko fa defar. Moom di dimbale na jigéen ñi ci kër ga sax yoo xamee ne bii seenab liggéey. Mu xam ne sëriñ bi sunu borom xamal ko ci ne sëriñ bi amut lu lenn ci àddina lu dul soxla lu dul ndox. Soxna si def jant bu yeewoo dana fexe ba ndaali moom dana ko duy. Benn bés Maam Mor Sali woo ko na ko ki ngeen daan jaxasoo ci wàllu kër, mu joxoñ ko tëgg ba ca ëtt ba. Mu ne ko ah, kee de maa ngi mooma bokk baay. Loolu la Mamadou Sali toon, maa ngi mooma bokk baay. Mu ne ko kooku de lañ daan jaxasoo. Mu ne ko man de dama lu ko bëggoon a jox. La ko jox soxna soosu mu tudd tee jigéen soxna, mu taawloo ci Fatimata Ñas, teg ci jee jong, teg ci Seex Ñas. Kay kuy seen baay ma njéeme faasa lu tëgg boobay tuddoon. Ma njéeme faasa moom yi Ali Penda ko jur. Ali Penda moo àndoon ak Balay sa maamam, waxuma baay, maamam a àndoon ak maaram. Keroog ba maaram di sañc si Mbàkke da koo indaale woon, mooy tëgg ba. Kii nga xamee ni bii itim bi Maam Mor Anta Sali nekkee Pataar, demagul Mbàkke Kajoor, Pataar a ngi fii ci boori Njaañ la yëkkati soxna soosu jox ko ma njéeme faasa moom yi mu taawloo ci Fatimata Ñas. Fatimata Ñas taawloo jee jong, teg ci Moor Jong, mu jur ma njaa jong. Seex a topp ci moom, moom moo bokk ndey ak baay, moo jur Aminta, mu jur ma. Sëriñ Tubaa wax ci làmmiñu boppam, ñu dakk bu subaa ñu am ci luñ ci continue. Damay bëgg a wax rek kan mooy Mandiaye, ndax boo ne Mandiaye da ngay wax fu mu bokk, ndax bokk ki mu bokk fi mu bokk ñan lañ, kan mooy Mandiaye jong miñ ko tuddee. Mandiaye mu mag mooy kan, moo waral dëkk bi. Kon la mu juddu woon fekk fi ay maamam, ay waajuram nekk ca loola, munul def leneen lu dul loolu. Dëkk bii yónni na ma fi keroog ba ma fi njëkkee ñëw, yaakaar naa ne ñi fi xam, ñi ma fi xam na man bokk naa ci dëkk bi bariwut. Jiili jong mee day booba xam na ma ndax saaliwu magam baayam sama najaay la. Bi ma fi ñëwee dama dégg fii laa toog ñu ne ana ku ñuy wax daaw Papa Sow, ana ku ñuy wax Papa Sow, Baye Mandiaye nee na nañ ko jox kàddu. Loola yaakaar naa buñ ma xamoon booba kon duñu wax, waaye nag bañ waxee loola ma jóg ca laa ñëwee xam wax leen man maay kan, ba xam ci njong gi laa bokk wala bokkuma ci. Loolu laa moom laa fi waxe woon loola. Bu subaa ñu leeral bokk gi. Waaye sëñ Fall li mu wax, dimbale nit ak jaamu yàlla, topp yàlla, def luy jariñ doomu aadama, def luy ngërëm lu ñuy wute ngërëmal sunu borom. Alxuraan jii nga wax ne jàng nañ ko fi ci tàkkusaan, est-ce que xam ngeen ne Baye Mandiaye diiran li mu nekk Touba gii, bët bu yàlla sàkk doom ju Sëriñ Touba jur di góor di jigéen am na ko lay wàcce la kaamil par bés? Est-ce que xamoon ngeen loolu? Doom ju Sëriñ Touba jur am na koo xam ne bii Baye Mandiaye da koy fay bët bu yàlla sàkk mu wàccel ko kaamil. Magi sëriñ boo demee borom kër borom saam am nañu kaamil, nga ñëw Daaru Musti am nañu kaamil, nga dem Daaru Salaam am nañu kaamil.
Nga dem kër sëñ Masamba, am na kaamil. Bokkul ak doomi Serigne Touba yi. Ku doomu Serigne Touba boo ngeen xam mu ne ci jamono, boo mu jaar ci jamono, muy góor di jigéen, am na koo xam ne Baye Mandiaye jël na ko mu di ko wàcceel ab kaamil par bés, bu weer wu dee mu fay ko, te musu ko wax nit. Kon kooku luñ ko defal ci alxuraan, kon bëggoon na alxuraan, ndax loolu yombul. Wax nañ ne sax biñ ko seetee 28 kaamil la par bés yu musta wax nit. Bu dee néegu yàlla su néewee bii ci suñ kanam, biñ ko seetee ñu ne 30 yu tegal la yu bokkul ak jumaa. Man de boo demee sama kër sëriñ ca àll ba, ñu di ko wax gelongal, jumaa nga fa te moo ko fa def. Te keroog ba mu ñëwee ca dëkk ba màggal, sama sëriñ sama xool dëkk bi, am ci ñi muy àndal na ko: ah, fii de jaadu na ci jumaa. Alaaji kan bu fi nekkoon moo lool mu ne baax na. Keroog ba mu dellu siwaatee ci dëkk bi, daa ŋàbb caabi ñëw jox sama sëriñ. Jumaa la. Biñ ko seetee 30 yi tegal na. Xaj na sax moom li mu defar ci loolu xamu ko. Te yéen a wax ne léegi wax nga ko ne yàlla nee na ku ko defal kër, donte ne daa toll ni kaaf ak picc, tàggam picc, mu tabax ko koy njénn ci àllaaxira. Kon bu defaree bu ñee mën a lim te gàttal ne lu mu néew néew mën na 30 jàkka yu tegal, man 30 jumaa yu tegal, te benn bu ci nekk, est-ce que xam ngeen ne ilimaan ka tabax lu jumaa ja, ilimaan jëm fa teg, bu weer wi dee Baye Mandiaye dana fa jaar jox ko wàllam? Xamoon ngeen loolu? Doon na ko jëf. Ku ko nuyu ak ku mën di doon, Baye Mandiaye bu lay tàggu am na lu mu bàcc sa loxo. Jàkk jii mu def ci biir këram, bu fajar masaa jot dana bëri ñuy julli si. Li nga wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana def bu ñu jullisee fajar muy lijjanti ba xam am na ku amul ab dépense. Ku julli ci jàkka ji booy génn, Baye Mandiaye am na tegoog yow loxo mu wut, xaw ma am nga dépense, xaw ma am dépense, waaye moom dana def loolu. Xamoon nga loolu? Loolu Baye Mandiaye daana ko jëf te bëggul ku ko ŋa. Ñun nag jege woon nañ ko, xam nañ tuuti ci moom, waaye mi xamuñu ko nag, waaye am na luñ miin ci moom. Loolu kon tàmbali la ci biir ak mbokk. Fii dey bàyyi saa ngi nii toog, taxaw naa fii mu ne bàyyi sa ñoom ñii ak njàmme ñu ne ñi ngi sant Baye Mandiaye, wax seen ak kenn ak lu mu jëf ci dëkk bi ak lu mu def seen. Bañ ma joxee kàddu dama ne leen Baye Mandiaye nee na bu sant dee am moom moo leen war a sant. Def lu baax baax na de, waaye nag na nga gis foo koy defee, ak it nañ la jàppale ca ña koy def. Dëkk bii lu Mandiaye baax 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 ak lu mu bëgg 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 a def lu baax, su ngeen fi toogutoon du fi mën a def lu baax. Kon loolu su ngeen ko dee sant benn, moom da leen di sant fukk, ngir yéen a ko dimbale ba mu mën a def ci biir bokkam lu baax. Ndax yéen bu ngeen meloon ni moom mu ak man mu gànt mu gent amu fi woonam néeg am déet. Waaye yéen ñi fi toog nangu fee toog mu metti ba mu bëgg lu baax mu man ko jëw di ko fi jëf ngeen seen. Kon bu sant dee am, yéen ñi nga xam ne bii yéen a dimbale ko ba mu def lu mel noonu, kon da leen koy sante. Li ñuy sàkku ci yéen daal mooy ngeen ñaanal ko yàlla bu ko cat jiitu ci la ci bàmmeel. Lim fi baax ñu ne yaa ko wax sëñ Fall, def bërëb bu ñuy jaamoo yàlla, def bërëb bu ñuy sàkkoo xam-xam, def bërëb bu ñuy bu doon teen la ba am. Baye Mandiaye bënn na ñaari forage 186 millions, boole ca 30 kilomètres tiwo.
Touba Ndigal ak Daaru Salaam Darma, jébbal ko njaboot sëñ Touba. Loolu tey suñu demee ba yéen ñii di njabootam di jiim foofee mu tegoon ab tànkam, ngeen di fa jiim dara. Bërki démb la fi mbay jóge, mi ngi jiim. Nañ ko ñaanal moom ñi mu àndal, sunu borom dimbale leen. Munuñoo dab seen baay de, munta ne, waaye nag yoonu Sëriñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am. Ku ñëw rek nga yaakaar ne moo man ka fa nekkoon. Kon buñ ñaan ci loolu rek, ndax sunu borom dimbale njaboot gi la seen baay mënoon duñ ko man, waaye nag ñu jiim ci bañ ku leen séen xam ne ña ngay jiim. Ndax suba wax na ma ci làmmiñu boppam li nga wax léegi lay jariñ. Nee na bëgg na dëkk bi am daara, bëgg na suba ñu teg xeer wi, fës fee yéene def daara ak la war ca daara ja. Bu paree mu teg ci seen loxo, ngeen wut ko fi toog ñu jàppale ko. Loolu bëgg na ko, mbay bëgg na loolu ak ñi màndal. Kon na ngeen ko ñaanal sunu borom dimbale na ci ca loola, ndax ñaana ngi moom ñaanal sa bopp rek la. Doom joo jur dëgg la de. Léeg-léeg sama classe gi ñu ne de sama soxna ñu ne na de sa sant ko yàlla na yeex. Lu tax muy yeex? Ki def lu baax wax ko, ki def lu baax wax ko. Ñii mu àndaloon démb di daw seen kémti leel kattan la dalee ca xëdi ndaab wala bintu kase ma jiitu woon ci kër gi jur Basiiru, xadi ñëw fa, ki ne fekk ko fi, tàkku fekk ko fi ak ñeneen. Sunu borom fat jong fekk ko fi. Ana fat jong mi ngi fi tey jii. Dëkk bii bis bii bu dee góorgóorlu fat jong ci la. Ñooñu fa ñu fa góor ga tegoon tàng, ñu nekkoon fa ak moom di mbokkam di léppam, ñu di ko ca jàppale ca loola. Yàlla na sax njaboot gan am ca siq ak moom, yàlla na suñu borom teg loxo ci ñoom, yàlla bu suñu yaakaar tas ci ñoom. Na ngeen ma balaq sëñ bu ah miinuma la, xawma la, waaye miin naa la, ndax da ngay ànd ak sama doom te lenn képp ma ñor ci àddina. Sëriñ Abdou Lahat laa dégg, yàlla na suñu borom yokk leeram. Du ma ne diw nee na ma am na waajuru Manjaay, Sëriñ Touba lañ ko tudde. Moo sëñ Abdou Lahat sëñ Touba boole woon ne leen benn lal bu ñuy tëdd. Keroog ba mu génnee àddina, keroog ba mu génnee àddina ñu indi ko, sëñ Abdou Lahat dafa ànd ak sëñ Abdou Khadir dikk, mu toog na Abdou na Njaañ bu sa, mu ne ko maa, mu ne ko ana jëm, mu ne ko mi ngi nii. Dafa am lu ma ñor tuuti rek ci li ma ci sëñ bi ma doon wax. Man naa li ma bëgg rek mooy sëñ Abdou Lahat dafa téye sama loxo, téye ci loxol sëñ Abdou Khadir càmmoñam, na ko Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëmm ji de lim doon wut ma di ko wut si kum ne am na bosam nangu nañ ko. Sëñ Abdou Khadir ne ko Mbàkke loolu mu doon, mu ne ko ak taalibe maa ngi taxaw. Loola ma ñor, képp ku ma gis ci yow nga saf ma, te gis naa ko soin bi ndokk bi ma amee njaboot tey, ndax Sëriñ Fall mi rësuma koo wone na maa ko jur. Taalibe gi rek ma ci ñor ci moom, leneen ñoruma. Mënoon naa toog fii de, waaye ah ma Issa ma man jibee ma jur. Waaw, jibee la jur, waaye nag kan muy jibi? Sëriñ Fallu nee na doomi diw ràkkal ràkkal jox jur ga fexe la doon diw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, ngeen baal ma ba suba.
Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbaar mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nuyoo bi nag ñu jiital ci saaxibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke wa Seex Moodu Mend Amdi Fall wa Sëriñ Isa Jongu wa Baay Njàmbe Jongu. Ñuy ñaan suñ borom defal leen tawfeex, di ñaan suñ borom yokk leen te wéral leen. Waxtaan wi nga xam ne sëñ Fallou def na ko matale na, sëñ Fallou Jongu ci wàllu bokk muy wataawun alal birri wa taqwa. Loolu defe naa duma ci ñëw, Sëñ Abdou Lahad waxoon na yett yooyu rek, nee na loolu nga doon waxtaane, boo ko defee nam nañ ko suñ borom diglee, nee na suñ borom dana la defal yett: da nga am cofeelu Yàlla, Yàlla dana la garanti, dana dox sa digganteeg saytaane. Cofeelu Yàlla gi, inna Allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabili saxfan ka annahum bunyaanun marsuus. Garanti bi Yàlla bi, walan yaj'alallahu lil kafirina alal muminina sabilan, lan arafu dàq la bu ko suñ borom waxee, na leen wóor na lam dàq dootul ñëw. Nee na ni muy doxee sa digganteeg saytaane, inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanu ila man tabi'aka minal ghaawina. Képp ku nekk ci ñag bi, saytaane amul ci yow wàll. Kon waxtaan wu am solo wax nga ko. Sëñ Sow andi na fi ci wàllu taarix, ci wàllu Baye Mandiaye Diong ak bokk ak jëf yi nga xam ne Baye Mandiaye doon na ko def, muy doon ay jëfi biir yoo xam ne yu matoon a xam la. La ca des nag léegi mooy Baye Mandiaye Diong, suñ borom da ko fee wàcce woon, mu doon jëmm joo xam ne loolu addis ba waxoon ne Jaabir mi nga xam ne bokkoon na ci sahabatu rasul yi, bokkoon ci taabiin yi, ne la mu waxoon ne toog na dégg sallallahu alayhi wasallam wax ne man zanna sunnatan xasanatan, képp koo xam ne xotti nga yoon woo xam ne yoon wu sell la, ay nit di ko roy, mu doon loo xam ne ay tuyaaba lay jur. Nee na man zanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha, fa lahu ajruha wa amila ma amila biha fil xayaati wal mamaati xatta tadruku. Nee na lu baax loolu suñ borom dala koy fay, mu doon aw yiw woo xam ne bi muy dund dañ ko koy fay, waaye su fi bàyyi ko it xatta tadruku du dog. Baye Mandiaye fi mu ne nii yiw yi mu doon def fii du dog, dañ ko koy fay fee mu nekk, day continuer. Léegi nag ñun exemple bi ñu war a tirer mooy jikkoy Baye Mandiaye jooju, nan la ñu war a def ba roy ko, muy di joxe te li ngay ki ngay jox loxob càmmoñ bi du ko yëg, bëggul àdduna, du def jëfi ngistal, du wanewu. Waaye qualité yooyu nan fexe roy ko ñu nit, te xam ne duñ waxtaane Baye Mandiaye ni mu daan doxee rek te duñu am luñ roy ci moom. Kon ndeke dafa am ay jikko yoo xam ne ak ay melo yoo xam ne ndeke mooy tax ñu mën laa naw, mooy tax suñ boroom kat mën laa àggale fi nga xamante ni wax na ne bis pénc daarul laaxirata lasaluha lillazina laa yuriduuna xulwan wala fasaad. Nee na alaaxira ñi fa ëpp daraja mooy ñi nga xam ne duñ yàqal kenn dara te amuñu fii génn yëkkatiku. Te Baye Mandiaye bu ko neexoon yëkkatiku wala muy wanewu, waaye aw turam am na ñoo xam ne moom lañ gën a xam ci jëmmam. Waaye melo yooyu nañ fexe ba ñun ñii ñu roy ko ci Baye Mandiaye, ndax nitu Yàlla kat bu ko Yàlla wàccee ci aw askan, firiwut ne askan woowu rek ñoo ko moom, déedéet. Yàlla da ko faa wàcce ngir askan woowu mu doon fa exemple, waaye l'islam gépp a ko bokk. Fi ni Baye Mandiaye li mu yor ci doomi xol moo ëpp doomam yi. Kon looloo tax ñu toog fii def témoignage bu gàtt bi, comme ni ko sëñ Njàmbe waxee, waxtu wi dafa dem ba noppi, te fi mu toll nii liggéey baa ngi ñuy xaar, ndax suba daanaka lépp ci liggéey bi suba la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di sant njabootu Baye Mandiaye, di ko dale ci Basiiru mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Baye Mandiaye, di ñaan suñu borom yokk ko te wéral ko, boole seeni xol ak mboolem njaboot gi. Jëwrinam ji muy Ababacar Jong nga xam ne liggéey bi lu ci ëpp ci loxoom la ko teg, moom it gis nañ pas-pas bi mu ko yore ak kóolute gi nga xam ne moom la yore liggéey bi. Yàlla na ko Yàlla kàttanal, wéral ko ak mbooleem njaboot gi. Ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci wanagam doon fa liggéey liggéey bu sell, ñoom it danañ leen nuyu bu baax, xaasal leen ci bis bi, ndax ku mel ne soxna Xadi Gasama, ñi ngi ñaan suñu borom dolli ridwaan fa mu tëdd te ak mboolem ku ko fa fekk. Waaye ñi ngi ziyaare bu baax soxna Kiné Ñang ak soxna Tàkko Caam. Liggéey bi nga xam ne doon nañ ko liggéey ci wanagu Baye Mandiaye, liggéey bu sell la, moo tax tey jii ñu mën a toog ci jataay bi ànd kook ñun. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di jël nuyoob njaboot gi di ko jox soxna Wali ci bu dee ci soxna yi, waaye ci góor ñi ñu jox ko Basiiru. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Liñ bëggoon a wax xaju fi ndax guddi na ba pare, waaye ñu jox dig daje ñëpp incha Allah suba ak jàmm. Di ñaan jataay bi képp koo xam ne yaa ngi fi, bala nga fay jóge aajo joo fi indi, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ndax Baye Mandiaye mi ñu doon waxtaane rek, jataay bi fii lu fi waay fas booy dem mën nga ko yóbbaale. Yàlla na Yàlla faj aajo yi, bu dee jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara, Lépp lu waaye di yóotu bala ngaa génn ci mbaar mii, yàlla na ko suñu borom def ci barkeb Serigne Touba. May ñaanal sama sëriñ bu tedd ba, Sëriñ Blaat Mbàkke Soy bu ñëpp ñaanal ma ko mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Yokk teewlu yi rek te déglu kàddu daayira Xidma ci liggéey bi nga xamante ne bii dañoo amoon ndigal ànd ak suñu jëwriñ topp ci ginnaawam di ko liggéey ba agsi fii ñu war koo jotal ki ñu doon liggéeyal.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di nuyoo bu baax ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy kilifa jotaay bi, muy Serigne Insa Jong, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ci teg suñu baay Assane Jong ak mboolem kilifa yi nga xam ne yépp ñu ngi topp ci ñoom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal gudd fan ak wér. Fas yéene yëkkati kàddu nag ci turu daayira Xidmatul Xadim, di ko def ci ndigalul jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Modou Fatou Jong mi nga xam ne moom moo jiite daayira Xidmatul Xadim, di ko waxit ci kilifteefu daayira Xidma bi yépp, ndax comme niñ ko waxee rek, daayira Xidma dafa doon loo xam ne ay kilifa ñoo ko sos ba noppi tànn ci seen ay jëwriñ kenn mu jiite ko. Nga xam ne comme niñ koy waxee, ñoom dafa jiite ndaw ñi ba jiite waale leen ñoom mag ñi. Ñoom mag ñi tamit ñi ngi wax ci seen tur, defe naa ñëpp xam nañ leen. Waaye nag kàddu gi daa mënta gudd ndax dafa guddi, te it fi mu ne nii waxtu xéewlu dafa jot. Xam naa waa ji sama ndejoor moom soxla na ko, moo tax dañ koy gàttal rek ba nga xam ne daanaka day tënku rek. Waaye li ñu santoon ngir ñu wax ko lépp sax du fi mën a sotti, waaye ginnaaw suba jotaay dina amaat, ñu tënk ko rek incha allah. Li nga xam ne nag moom la ñu jëwriñ ji sant, muy suñu baay Modou Fatou Jong, ñuy wax ci kàddoom ak it ci kàddu jëwriñu soxna yi, muy soxna Abibatu Bey ak soxna Fatou Mbakke mi nga xam ne ñoom la ñu jiital ci kanam jigéen ñi, ñu ci liggéey liggéey bu am solo. Kon ci kàddu diggante ñaari jëwriñ yooyu lañ fas yéene jottali ci mbooloo mi, mooy liggéey bi nga xam ne moom la daayira bi baaxoo di liggéey. Saa bu ñu jógee ci màggalu Rinta bi ba ca suba sa rek, ñoom tàmbaliwaat nañ di liggéey ba bisu tey. Li ñu doon liggéey lépp nag lañ fas yéene jébbal Serigne Insa mi fi tooyal njaboot gi yépp. Moom la ñu fas yéene leeral leen ko, jébbal ko it sëriñ bi, daal di ci sant tamit ñi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey bi ci turu jëwriñ ji. Kon nag daayira Xidma ni mu baaxoo liggéey moom mooy weer wu nekk ci at mi danañ daje def daayira ci 16 ba nga xam ne fa lañ koy dajee. Bu ñu fa dajee nag, lañ fay def mooy waxtaane mbaaxug mag ñi, waxtaane it li ñu boole, waxtaane mbokk gi lu koy gën a rataxal. Képp ku fa teewit, loo am ci sa àddiya nga joxe ko, ñu di ko dajale ba bisub tay bi. Loolu jëwriñ ji nee na mi ngi leen ciy sant ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci. Li nga xam ne nag bokk na ci liggéey bi tamit du dajale àddiya rek, waaye li nga xam ne moo gën a waral ñu woote bis bi muy sant Yàlla ak lépp loo xam ne aju na ci màggal turu suñ borom bi, dañ ko boole ci liggéeyu daayira Xidma bi, mooy njàngum alquran ak njàngum xasaayid ak istixfaar ak salaatu ala nabi. Lépp loo xam ne rek lu baax la lu yëkkati turu suñ borom, dañ ko boole ci liggéey bi. Daayira Xidma bi nag, jëwriñ ji mi ngi jottali li nga xam ne moom lañ liggéey ci wàllu njàngum alquran ak xasida. Kon bi nga xamee ne woor nañu, bi nga xamee ne weeru koor wi mi ngi jub rek, ci lañu door tàmbali kaamil bi ci màggalug Daarul Muxti. Serigne Insa ubbi kaamil bi, Serigne Njàmme ubbi al xasaayid yi, ñu daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy commission culturelle, ñu tàmbalee def seen liggéey ak képp ku aju ci askan wi rek te mën a jàng xasida wala nga mën a jàng alquran. Ñu ngi ko doon dajale depuis boobu ba léegi nag.
Li nga xam ne moom la ñu am ci limu kaamil toll na ci 167 kaamil, muy 167 kaamil. Jàngagul nañ ko depuis booba ak léegi. Jàng nañu tamit ci Jaalibatul Maraqib 56, jàng Mafatihul Bisri 26, Wakaana Aqan 281, Nooru Daarayni 22, Jësbul Xulóob 97, jàng Mawaahibu Naafiu 560, Matlabul Sifa, Matlabul Fawsayni 21, Tuhfatul Mutadarihin ñu jàng ci 820, jàng Matlabul Sifa yi 106, jàng 370 Sindidi, jàng Astaghfirullaha 283, Jaawartullaha ñu jàng ci 105, jàng Sakooru Rafion 25, 45, Minal Xaqi ñu jàng ci 45, Ala man alayya ñu jàng ci 45, Rabbi bi ma yasraw ñu jàng ci 323, Lam yabdu ñu jàng ci 23, Allahu min kulli karimin ñu jàng ci 8, muy juróom-ñett, Waxaani juróom-ñett, Zallat li isati ñu jàng ci ñaar, Midaadi ñu jàng ci ñeent, wala xadd karam naa 35, Minani baaxil xadim ñu jàng ci 7, Xuqal bukaawu ñu jàng ci 5, Basmala muy bismillahi rahmaani rahim ñu jàng ci 10,000, salaatu ala nabi ñu jàng ci moom it 10,000. Loolu mooy li nga xam ne liggéey nañ ko ci wàllu alquran ak xasida ak ay istixfaar. Bu loolu wéyee it, jëwriñ ji mi ngi sant, ginnaaw boo xamee ne at mi weer wu nekk ñi bokk ci daayira bi yépp ñi ngi daje di jëf jëf juy jëm ci màggal gi. Ñi ngi leen di santit ci conférence bi nga xam ne organisé woon nañ ko ca Ndakaaru, ca kër suñu bàjjan Faatu Mbakke. Ñépp dugal ci seen loxo te mu jur lu baree baree bari ci màggal gi. Jëwriñ ji nee na mi ngi sant bu baax mboolem waa daayira Xidma ci taxawaay bu am solo boobu. Sant gi nag, jëwriñ ji mi ngi sant soxna yi ci seen taxawaay bu baax a baax, ndax nee na kat li ñuy jëf yépp, li ci ëpp doole soxna yi ñoo ko jëf, te it nekk nañ ñu ñàkk jot ndax seeni jëf ci kër yi, waaye yàqalu leen dara ci liggéey bi. Jëwriñ ji mi ngi leen ciy sant, di sant tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite, di sant bu baax it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ba pare di ci dimbali jëwriñ yi ci seen xalaat ak ci seeni xam-xam ak ci seen li ñuy wax expérience, mooy yàgg gu ñu yàgg ci mbir yi, lépp luñ ci xam ci luy rafetal ak luy defar, ñu ngi leen ciy sant bu baax. Ñu ay doon ay kilifa yu mag ba noppi daayira bi saa bu wootee ñu teew. Jëwriñ ji Baye Modou Fatou nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu. Bu loolu yépp wéyee nag, ci turu daayira Xidma tamit jëwriñ ji mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñooy Al Istikhama TV, ñi nga xam ne mooy site internet bu am solo boo xam ne saa bu màggal gi jotee dañuy ñëw teew si ci màggal gi, ànd ko ñun bis bi, di def lépp lu koy siiwal ak luy taaral bis bi, ñu di ci jëf lu am solo. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo fi doon waxtaan, ñoom it bokk ci daayira Xidma, muy Serigne Fallou Diong ak Serigne Moussa Bey mi ñu dendel ak Serigne Modou Fatou, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne waxtaan wi lépp am na solo, liñ ci séntu woon yépp am nañ ko. Di ñaan lépp liñ fi waxtaan rek Yàlla def ko ay xéewal te jotale ci suñu maam Mandiaye mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku ci bis bi, ak mbooleem ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ci barke Seexul Xaddim.
Amiin. Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin.